Waaw, léegi yow Fallou, ñu gisoon ne ndeysaan koñ bi nga xam ne nga dëkk muy Ñaay, mënuñu woon a tudd joueur te tudduñu la. Yan match ñoo la gënoon a marqué moment yi ngay ànd ak sa boy di football?
Waaw, moment yooyu noonu, match bi ma gën a marqué, boobu maa ngi ànd ak Modou Sock bu football.
Cem Sokh Mbaye.
Sock Mbaye mu doonoon moom it sóor ba nga xamante ni sóor bu garaaw la. Doonoon arrière gauche bu doy waar.
Ndeysaan, boobu yaa ngi joué ban poste boobu?
Boobu man maa ngi see attaquant laa leen see.
Attaquant de pointe à pied gauche.
Attaquant de pointe laa leen see, waaw. Mu doonoon koo xamante ni ku soxla bokk ak moom terrain laay Doy doon quoi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax li ma bëgg moom moo ma ko daa jox. Match bi ma gën a marqué nag, maa moom boobu ñoo ngi doon def ay tournoi fii nii. Koñu Ndiobène boobu ñun ñoo ngi tuddee ASC Bousse yi.
ASC Bousse yi.
ASC Bousse yi quoi. Bousse yi, waaw.
Ñoom seen Cheikh ay Sayer.
Waaw, ñooñu.
Ay Fallou Mariama Modou Sock.
Waaw, boobu maa ngi ànd ay ñoom Baye Ba Faye. Ay Tafa Mbuub.
Cëm.
Ay Alsaan.
Ndeysaan.
Tafa Mbuub sax boobu moo leen góolu. Tournoi yi fii ñu dem ba final. Boobu Sila moo leen arbitre sax. Ñu demee ba dernière minute, ñu am benn ko franc, Modou teg ko. Dugal ko. Arbitre bi ne tiré wul, mu tegaat ko, dugal ko, arbitre bi ne tiré wul. Ma ne ko teg ko nga may ma ko.
Cëm.
Bu ko tegee ma ko ba arbitre bi soufflé. Ma ko pare nga, mun a pare. Ma la xol ndeysaan, góor boobu sax xaw dul buggaan.
Ndeysaan.
Bu doy waar. Ñu indi xeex kërëb kërëb duggul affaire yooyu noonu, ñu ne am problème, da ngaa sa dem musée. Boobu match boobu maa ngi dugal deux buts.
Ndeysaan.
Mu doon match bu ma gën a neex. Di génn si match yooyu nag.
Waa, ci match ci loolu dañ ciy des muy am na loolu la ñuy tuddee la confiance en soi, maanaam gëm sa bopp.
Gëm sa
Parce que bi nga dug bi Modou dugalee, su leen neexoon ngeen ñeeñi.
Dëgg la.
Ñu dugalaat, bu leen neexoon ngeen ñeeñi. Mais lan moo taxoon nga préféré yow daan ne leen garaaw? Parce que boobu seen niveau dafa dépassé woon ñoom seen niveau, wala lan moo taxoon yow nga xamoon ne ñii da nga leen di gañ tôt ou tard?
Non, boobu man dama am gëm-gëm ba nga xamante ni man rus na maa football maanaam match ba mu jeex. Ko du ma dugal quoi. Man temps yi booy loolu laa gëmoon. Rus na maa football match ba mu jeex. Ko du ma dugal.
Ndeysaan.
Ba jour bi may damm sax, bi ma Alsaan jël see kas bi ba suba, dañ maa gis na ma damay football si, may dem noonu du ma dem ndax sama papa dama aaye.
Ndeysaan.
Ñu ne ma il faut nga dem football, bu jógee ma lay leen doo may daal. Ñu dugg changé, jëndal ma ay place.
Ay plastique ci.
Boobu ñoo ngi football xaalis xaalis.
Ndeysaan, kon loolu mooy wane ne woon tu étais indispensable, mënoo woon a ñàkk ci équipe boobu noonu. Ci damu boobu la ñuy ñëw, ñu gisoon ne c'était fële la woon kër Sëñ Mayib, un certain Baara moo la dem. Mën nga ñëwul ci blessure bi ñu mu demee noonu?
Waaw, blessure bi ni mu demee mooy arbitre bi su la baara boobu man la leen marqué, mais dama ko sonaloon trop.
Ndeysaan, donc loolu marquage ciblé la woon, dañ koo dénkoon Fallou daal.
Man dama ko dénkoon, mais dama ko sonaloon ndax pour mu ma ko sama bal, problème lay doon. Match boobu noonu maa ngi dugal trois buts.
Xoolal ma loolu.
Te yëpp moom mooy marqué, dama koy dindi, dem dugal. Ba dernière bi nag la dig ma wër ko war a dugal waat si la daw taagale ma. Mun naa ne damm bi sax moom moo ko tay quoi. Mais boobu bi ma demee nag, gars yi ma àndaloon ñoom ñëpp danoo daw ba ma fa quoi, ndax
Tiit, waaw, ay xale.
Mais boobu man ma toog ba ay tiis yooyu noonu mun ma def leen si la jug nag di dox.
Ban pied la ci ñaar yi taxaw nii, ban la ci?
Waaw, da woon pied droit la woon. Pied droit la woon.
Pied droit la woon.
Ndax man dama mënoon ñaar yëpp sama fort la woon.
Donc tu étais ambidextre quoi.
Oui. Dama daa dugal gauche, dama daa dugal droite quoi. Mun naa ne sama carrière daal si moom la.
La yàqoo, dommage. Fallou daan na dugal tête bitu mbëkk.
Fallou lépp la daa dugal, loo xalaat Fallou ko dem dugal. Fallou daa loxo sax di dugal.
Loolu am na. Ban joueur moo gënoon a sonal Fallou ci terrain, nga xam ne kii su jàkkaarloo moom naa oh tey moom du neex ndax sama lakkal waaye nii?
Waaw, joueur bu gënoon a sonal moom si terrain pour mu saana daje maanaam marqué lu yomb, mooy Iba quoi.
Iba mi nekk koñ ba.
Iba bu nekk koñ ba, ndax moom pour mu saana daje man damay bëgg maanaam di ko humilier chaque jour.
Waay oui.
Ba moom day dikk rek pour rayante man chaque jour nag.
Ndeysaan.
Day metti quoi. Maanaam bu ñu dajee si terrain moom day metti, daawul yomb quoi.
Ndeysaan, ci joueur boobu it am na joueur ba nga xam ne tey heure boo ko gisee sa kanam da nga naan ah tey de moom sama pataas mi moo ñëw. Ban joueur la woon ci joueur yi?
Waaw, joueur bi ma xam ne moom boo ko mosaan a gis moom dama naan tey sama place moo ngi ñëw moom. Mooy
Ale Mbaye.
Non.
Baaraloo.
Non, Baara Lo, non, Baara Lo ñooñu samay ñëw ñoom dama leen romb rek daal di dem, ñooñu maa ngi daw doon match quoi. Ah.
Waaw.
Mais daal man daal football bi daal, xam naa ne Baara daal moo jot a yàq carrière, mais amoon naa yëg-yëg maanaam pour dem bay toj Ñaay sax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Gëm naa ne sax yàgg yàgg dinaa ko toj quoi, ndax gëm-gëm bi ba léegi moo fi, football bi tamit moo ci bopp ba léegi.
Wallaay.
Mais xëy na entraînement bi moo fi nekkul. Ak jot geeg yooyu noonu, mais gëm naa ne ba léegi boo amee dara rek xel moom ba léegi moo ci quoi, mooy loolu noonu.
Dañ koy tëje ak footballu léegi par rapport ak yéen seeni génération. Tey buñ la waxoon nga def ñaari football yooyu, nga def ci différence bi, lan ngay wax? Loo gis seeni nii footballé tey daawuñu ko footballé yéen seeni temps?
Non, jeunes yi moom ñu ngi footballé. Am na yoo xamante ne dañ ko footballé suñuy temps quoi. Muy ku mel ni Balla quoi moom.
Effectivement.
Moom mi muy footballé moom, dama see kontaan quoi, ndax nit ñi sax des fois dañ naan li muy téye bal dafa bëri quoi. Mais man bi may football, man téye bal dama ko bëggoon.
Donc danga comme ça yow da nga koy séen muy jouer, nga ciy gis sa bopp quoi.
Waaw, dama ciy gis sama bopp. Ba rek feeñ na quoi, terrain fële dele boo ko jom bi muy jouer noonu, bi mu téye bal bi, gars yi naan soo ay dinañ ko gaañ bi muy téye bal, affaire yooyu noonu. May leen football il faut nga ñëw, il faut nga téye bal bi passe ak yooyu noonu. Moom foofu footballam mooy loolu noonu quoi. Beneen bi mooy yow it xam nga noo bokk jeu tuuti. Ndax da nga bëgg bi. Attaquant noonu la war a demee, dafa bëgg bi. Man mun naa ne bal boo téye rek da ngay xalaat ne ak foo toll Mën a dugal quoi.
war na koo dugal. Effectivement.
Man noonu laa réussir, damay xalaat ne fu ma toll rek ba milieu terrain war naa mën a toll dugal bal bi quoi.
Effectivement. Donc gars yi, yéen a ko déggandoo, il s'appelle Fallou Ngom, mu nekkoon benn ndaanaan ba nga xam ne il n'est plus à présenter ici à Kër gu Mag. Malheureusement, bon, mu teel a am la nga xam ne xaw na ko gàllankoor, donc moo taxoon mu bàyyi football bi. Mais ba léegi nii, ba léegi nii, il ne cesse de nous impressionner. Donc sëñ Fallou, lan ngay tàggatoo gars yi nga xam ne ñooy suivre la chaîne KTP Sport TV?
Waaw, gars yi li ñuy tàggatoo mooy
Ak aussi loo leen di wax en étant jeune comme ça, ñuy dem di jouer ji ci yenn match yi nga xam ne amul sens, ba ci jële benn blessure bi nga xam ne heure boo toogee di ko nettali da nga naan moo yàq sa carrière te mënoon naa ñàkk.
Waaw, mooy comme ma am na match yi nga xamante ni moom jërul di jël risque quoi. Kon yow yaa ngi joué nawetaan, am yenn calcio yi nga xamante ni kon temps yii am na calcio yu doon calcio yu metti la quoi. Yooyu mën nañoo dem ba yàqal la sa avenir quoi, ko du ko jar quoi. Leneen nag mooy yow maa ngi lay sant di la gërëm quoi.
Jaajëf, jaajëf.
Ndax gis naa ni ngay doxalee si seen pour football bi ak affaire yooyu noonu quoi.
Jaajëf.
Di la ñaanal lii mu jëm sa kanam quoi.
Incha Allah.
Di sant Balla sama xarit.
Effectivement.
Suma gaañ, suma lépp quoi.
Jaajëf, jaajëf.
Amoon naa yéene nag foo ko génn terrain, ndax xam naa ne bu bokkoon ak yéen terrain rek dina neex daal, ndax xam naa ne li ma bëgg moom dina ma ko defal, te yow dina ma ko defal quoi. Kon booba lu garaaw lay doon quoi.
Ndeysaan.
Jaajëf moom.
Ndeysaan gars yi, kon yéen a ko déggandoo, di focus la woon juste pour vous montrer que ne y avait des jeunes yi nga xam ne macha Allah, ils étaient talentueux, mais le destin en a décidé autrement. Kii nga xam ne mooy Fallou Ngom, tey jii bu ñu doon wax ci football fii ci Kër gu Mag, ici à l'ASC Niayes, bokk na ci les meilleurs parmi les meilleurs, mais malheureusement bu mu nekkee xale dafa am benn blessure bu waxoon ba léegi sax mi ngi toj, mais ni mu tàng woon tey buy wax Fallou, toll vie tollu ko ci cheville, Balla tollu ko ci cheville. Donc il était vraiment calé, vraiment exceptionnel. Donc jeunes yi nga xam ne yéen a ngi suivre lii nii, c'était juste pour vous dire que ni ngeen éviter yenn match yi nga xam ne ni surtout ay calcio wala match yu métti yooyu noonu, parce que tey jii moo tax muy bale nii léegi bu nit ñi di wala day seetaani. Donc gars yi, maximum d'abonnés et de like aussi, ngeen sànni ci seen commentaire. Donc ñu war a dem seeti beneen daanaan ci Ahmed Gadiaga. Donc suun lay nekk incha Allah. Vamos et aussi à bientôt. Jaa ngeen jëf gars yi.